Dal leen ak jàmm. Lii di démission kii di Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye nag mi ngi nekkoon fële ca Pikine, moom moo déposé lii di ab démission ci kii di le président de Pastef wala kii di premier ministre Ousmane Sonko ngir postam bi nga xamante ne nekkoon na ko mu di conseil à la primature. La waral mu amal ko, nee na daa xam ne li nga xamante ne moo di fonction bi mu jël nii mu di nekk honorable député ak li nga xamante ne moo di conseil ca présidence, nee na loolu mënta ànd. Waral mu déposé lii di ab démission ca fee nga xamante moo di ca primature. Keneen ko nga xamante ne nag ñi ngi naan victoire la ca amee moo di kii di Bayna Gueye, ndax moom gannaaw ba nga xamante ne kii di Barthélémy Dias defa nay pexe ba tëj woon ko mu génnaat, tey ji nag moo daal di am ndam ci kawam gannaaw ba mu déposé ne lii di ab lettre ngir révocation kii di Barthélémy Dias te ñu daal di koy acté tey ji. Ki nga xamante ne moo ko signé di kii di Barthélémy Dias ak kii di le commissaire bu foofee di kii di Ismaïla Goudiaby. Kon moomee di Barthélémy Dias daal di nañ koy jëlee foofee ca mairie bu Ndakaaru.